Invité ndogu comme nuñ koy faral di defee, ñu invité ndogu nabien yi. Ñu ni buñ ko defee àjjuma wala samedi, day fekk ñuy dem Nimzaat. Ñu ni alxames bi mooy tane, xëy na dana am ñu dem, waaye ñu bëri dana des. Waaye boobu jàpp ma woon ni alxames bii guddi Laylatul Qadr la. Donc suñu borom moo ko defee nii, nañ ñaan mu mottali ko, parce que lii fi am tey fii ci ay ñaan ci bërëb bi ñu toog, gëm naa ne suñu borom du ko tànqamdu. Ma leen di gërëm bu baax encore une fois, di leen sant, di sant Chérif Beya, parce que tey la jóge Dakar, waroon na dem, waaye Yàlla def mu bàyyi lépp ñëw fii toog ak ñun. Et comme nu mu ko waxee, saa yi ñu wootee wala suñu wootewu sax, moom dana ñëw. Moo koy sant bu baax te ko gërëm, di remercier aussi ñi fi jël kaddu ñëpp. Su ma limee damay juum, waaye dinaa quand même wax benn mot ci Cuuna Ngom, parce que dafa am taxawaay bu am solo suñu wet. Saa yi ñu wootee, duñ ko sax yëgal, mais day ñëw teew, te mooy ñëwal boppam teew. Depuis ba ñu suñu borom boolee ba léegi, ay ati at a ngi nii, mosul bàyyi suñu événement, mosu ko bàyyi. Day ñëw teew te du yónnee, mooy ñëwal boppam. Loolu je tenais quand même wax ko fii ci mbooloo bi, nit ñi xam ko. Di remercier ñëpp, di remercier aussi maanaam sëñ Ablaye Sarr, dafa yónnee délégation. Ku baax la, ku xam Yàlla la, ku mën suñu borom la. Donc maa ngi koy ñaanal suñu borom, suñu borom may ko fan yu gudd ak wér-gu-yaram bu mat sëkk. Di ñaanal ñëpp. Su ma continuer di wax day gën a guddi, te jataay bi yàgg na, te ku ci nekk ci yéen war nga am foo dem pour màggal guddi gi tey. Donc du ma leen téye, du ma leen téye, parce que maanaam mbégte lañ fi jëlee, mbégte, mbégte du leneen lu dul mbégte. Mbégte moom la ñu sentir, moom la ñu wax. Ba may ñëw sax, xaw ma ni Aline Diallo mooy organiser, parce que moom suñu sama mag la. Ba ñuy nekk alxuraan bajaan, moo ñu doon jàngal. Booba yàgg na, du léegi. Mais ni mu taxawee mbir mi, dama ko ci sant bu baax, di ko gërëm. Tey nag la Yàlla def ñu am jataay ju mel nii, bu yaatoo nii. Xëy na daañu doon faral jëflante ak ñenn ñi, mais tey la ko suñu borom dogal. Lii suñu borom dogal, damay ñaan muy wéy, muy wéy, te gëm naa ku ci nekk ci ñun bu jàppee, bu soobee suñu borom dina wéy. Daañu jéem lépp loo xam ni seeni mbëbët la, daañaa toogaat woo leen ci audience. Du sax audience, waxtaan la, du audience, waaye waxtaan lay doon. Su ngeen parewul, du ma pare. Te lépp loo xam ne suñu borom yombalal nañu ko pour ñu mën leen ko jàppale, daañu ci taxaw pour jàppale bu neexee Yàlla. Loolu moom jël naa engagement bi. Bu korité bi weesoo, bés bu ngeen bëgg rek, ñu seet nuñ ko organiser, toog, mën nañ koy def yendu suñu bëggee fii ci siège bi. Ah, mu nekk yéen rek ngeen am ndogu ak yendu. Donc loolu moom des na ci yéen. Donc di terminer di wax ni daañu waxtaan ak ci yooyu yi fi Alioune Diallo wax ak bés boobu daañu ko waxaat. Lu ma ciy teg rek mooy, xam nga, dama doon laaj sànq jataay bi mu tëddee. Daayira yi ñu ngi fi, nabien yi ñu ngi fi, ay individuel ñu ngi fi, te teraanga du mot, teraanga moom du mot. Dama am nag ñaari billet Màkka Yoo xam ne bëgg naa ko jox jataay bi, waaye nu ma koy doxalee, damay bàyyi yéen ngeen toog waxtaan ci, parce que xawma nu ma koy doxalee. Ren gi ñëpp xam nañ ni Makka dafa xaw a jafe, parce que 2 at yi yoo weesu, muy 2020 di 2021, quasiment Makka amul woon. Ren jii quota yi dañ ko wàññi ci lu rëy, ba Sénégal lu mu am ci quota su ma ree motee 5000 ci la yem, te Sénégal doon am 10,000 ci ay maanaam ñuy dem, waaye quasiment y a que un peu plus de 5000 li ñu am ci quota. Donc nekkul lu yomb, nekkul du nekk lu yomb, dana nekk lu jafe loolu. Waaye comme man lépp loo xam ni maa ngi koy jéem a def ci Ndar, su ma ko defee jàppale ne ginnaaw suñu borom loxo Marème Faye Sall la. Bu nee loxo Marème Faye Sall, loxo président de la République la, parce que man mënuma dara. Lu ma yóotu rek ñoom fekk na tegal lañ damay échelle pour ma mën cee jot. Acte bu mënti def, acte bu mënti posé, ñoom ñoo nekk sama ginnaaw di ma ko yombalal. Donc loolu moo am. Léegi nag Alioune, xaw ma nu ngeen organiser, xaw ma, je sais pas trop, ñaari billet Makka yi nu ñu koy organiser. Comme Yàlla dafa def yéen ay tàggkatu vraiment sallallahu alayhi wa sallam ngeen, donc ci yoon rek ngeen di jaar, ci luy defar ngeen di jaar, ci luy arranger ñëpp ci ngeen di jaar. Donc am naa confiance ci loolu. Seet à peu près nan ngeen mën a en fait arranger seen biir pour que mbir mi mën a jaar yoon. Donc di leen remercier bu baax, di sant ñi fi teew ñëpp. Sànq dafa yaakaar ne du ma teel egsi, moo tax moo Pa Ibrahima dafa amoon ndogu ak ay étudiants, mu ne ko bàyyi lépp lu ko doon def nga ñëw teewe ko, parce que egsi gu ma saa yu ma egsi fekk la fi. Xamoon naa ne Aminata mi ngi fi, loolu du problème, parce que moom moo ko organisé ndogu yëpp, quasiment moom moo ko organisé, mais moom bàyyi na lépp mi Pa Ibrahima mi ñëw nekk ak yéen le temps que ma egsi. Di remercier ñu fi teewu ñëpp ak ñu fi teewul, di leen wax ni man maa wane leen sama disponibilité, parce que lenn moo ma ñor, mooy Ndar gi ñu bokk moo ma ñor, du leneen. Su doon sama sago, fii laay am bureau di fi toog lundi ba samedi, waaye fonction ministérielle bi moo tax xëy na mënu ma fay def temps yooyu la. Moo tax ma fiy jéem a ñëw vendredi, samedi, dimanche, wala jeudi soir, vendredi, samedi, dimanche, ba lundi matin ma soogay dellu, parce que dama bëgg ci lu ñuy ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd di liggéey ci wàllu mairie bi, maanaam ñu yokk yu indi yokkute Ndar, fexe Ndar jëm kanam. Te ci loolu yéen da ngeen ci am rôle, da ngeen ci am responsabilité. Ñu rek mënuñu dara, il faut que ñu mel ne yéen jàpp ci, ku ci nekk jouer ci rôle am pour que objectif bi ñu bëgg a atteindre ñu mën ko atteindre. Beneen bi aussi, am na loo xam ne yéen mën ngeen ko dox, mooy waxtaan ak askan bi, parce que Sénégal dafa nekk dëkk bu spécial. Ca temps colon yi, tubaab bi da doon waxtaan ak kilifa yi. Tubaab bi mosu moo tax Sénégal dafa mos a am position ci maanaam Afrique occidentale française, dafa mos a am position boo xam ni donc moom rek moo ko am ci au niveau donc des pays africains. Loolu lu ko indi mooy mag ñi baax yi fi nekkoon, xam nu ñu doon waxtaan nag kilifa yi fi neewoon, di doxal dëkk bi, dëkk jëm kanam. Loolu nag daf leen topp yéen ñi nga xam ne yéen a waxoon ak seen bi. Am na loo xam ni seen rôle la, yéen a koy continuer, mooy yee askan bi, yee ndaw yi dëkk bi. Xëy na am na ñoo xam ni suñu borom dafa def peut-être ñu mën a jàdd koñ, waaye yéen seen rôle entre autres mooy yee askan bi. Yee askan bi mooy def lu yoon, wax dëgg, def dëgg, jox cër mag, respecté mag. Loolu tant que ñi ngi ci yoon yooyu la, Sénégal day da ci kanam rek la mën dem. Waaye buñ ko dëngee, boo sàgganee, problème am. Bu ëllëgee kenn dootul xamante ku nekk mag, kenn dootul xamante ku nekk ndaw, kenn dootul respecté kenn, kenn du jox cër kenn, kenn du wekk kenn.
Loolu nag, yéen ñi nga xam ne suñu Borom may na leen capacité, may na leen xam-xam boo xam ne am ngeen nu ngeen jaar pour mën waxtaan ak askan bi, loolu bàyyi leen di xel bu baax a baax waxtaan ak askan bi, parce que kooku seen rôle la, seen responsabilité. Ndaw ñi ñu jubbanti leen, ñu jaar yoon, def loo xam ni bëgg nga ko def, waaye nga teg ko ci yoon, respecté mag. Mag boo ko respecté wul du baax, booba amatu avenir. Et ñun loolu la ñuy jàngal, mooy ku la mag da nga koy jox cër, respecté ko. Et loolu Sénégal, je pense que loolu la ñu wutaloon, moo ñu wutaloon ak yeneen dëkk yi, te loolu nañuy fexe ba bañ ko ñàkk. Donc loolu laa bëggoon comme message jàllale ko, mu nekk loo xam ne dama leen koy bàyyeel. Xëy na nag lu ci des ñu seet nuñ ci mën a waxtaanee, waxtaan ko. Léegi pour terminer, de façon gis naa la demande bu les nabiens laa doon def, mais avant loolu waxtaan bi am na lu fi jib, mooy fexe am une entité, benn kuréel bu ëmb ñëpp. Loolu dafa nekk lu am solo. Mos naa ko maanaam ñaan sëriñ daara yi, macha Allah, def nañ ko. Les imams et oulémas am nañ une seule entité, benn kuréel rek bu ëmb ñëpp. Donc yaakaar naa ni ci nabiens yi mën nañoo am kuréel boo xam ni dana ëmb lépp, ci lay waxtaan bi gën a yomb, parce que boo buggee am ay interlocuteurs yu bëri du sotti. Donc comme yéen moom yoon ngeen di jàngale, yoon ngeen di wone, donc yoon boobule yaakaar naa ni mën ngeen ko doxal yéen seen biir pour que lépp gën a yomb. Donc de façon manifestation bi ngeen di def, am na loo xam ne sas naa ko Pape Ibrahima, dana leen ci jàppale ci sama tur, jàppale ko ci turu ñëpp. Donc di ngeen dana leen ci waxtaan ak dana ci waxtaan ak yéen. Loolu laa amoon lu ma doon wax, moo koy terminer di jéggalu ci kàddu yi, waaye aussi vraiment di jéggalu ci temps bi nga xam ne téye nañ leen fii ba quasiment minuit, minuit mi ngi waaj a jot. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërë.